Ginnaaw rek kon ñuy xaar néew bi ëllëg bu ngoon jotee fii ci Ndakaaru laata ñu koy denc ca Rufisque. Nee na nit bu egsee fii ci Sénégal, Sénégal yëpp daañu ko delloo ndukkal, moom mi nga xamante ne moom moo njëkk a dugal ab biit ci Coupe du monde fii ci Sénégal. Mbas mi tey ci Sénégal nag ma ngay gën a yokk, ba tax na kon comité bi ñu dénk wàllu gestion épidémie daje woon ca ministère de la Santé. Ministre de l'Intérieur fekkee na ko, moom Abdoulaye Diouf Sarr ne bu dee nag nar nañu dugg ci ñaareelu vague, dàqun sax delloowaat mbir yi tàngal ko ba ay jëm ci état d'urgence ak yu nu mel ñu daal di koy def. Ba tax na kin dénk it commission boobu daañ ci ñëwaat kon moom Abdoulaye Diouf Sarr. Bu dee nag gerte gi, waa Sonacos moom, syndicalistes yi ñi nga wéy di yuuxu ndax ba léegi daal doomab gerte gisaguñ ko ñu ko fay jaay. Jàpp ni daal lii buñ ci waxut kër ga moom mooy tëj. Mbokk yi, su ngeen taxiloo ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm mbokk yi. Démb ca Linguère Matam, ñaari jàngalekat ñàkk nañ seen bakkan ci accident. Tey jii it ca Bambali, dëkk bu naan Bamakunda, ab élève ñàkk bakkanam ci accident. Ñoom nag seen ab lim tolloon ci 15 ñu doon jàngi dugg ci camion. Camion boobu nag moom moo saaraani tey jii ca 8 heures, ba tax na kon élève boobu ñàkk seen bakkanam. Ñett ya gaañu nañ gaañu yu métti, 11 it am na ci ay gaañu gaañu, ba tax na ñoom ñëpp rek ñu yóbbu leen ci hôpital ba. Ñu déglu kon kii di commandant Mamadou Gueye, moom moo jiite kon 43e compagnie bu sapeur pompier, ñoom ñoo doon wàllu yooyee ndongo, ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Lieutenant Modou Tine, commandant sapeur pompier bu Sédhiou. Voilà, tey ci suba dañ ñoo alerté pour un accident boo xamante ni benn camion moo doon transporter suuf, en même temps di transporter ay élèves, di leen yóbbu ci CEM bi. Malheureusement camion bi dafa bàyyi yoon bi, jàdd ci biir anacardier yi. Maintenant élèves yi newoon ci kaw dañoo daanu, ba am na ci 11 ñoo xamante ni am nañ biir gaañu gaañu yoo xamante ni dañoo xaw a léger, ñett ñoo xamante ni am nañ gaañu gaañu yu garaaw, ak kenn koo xamante ni malheureusement dafa ñàkk bakkanam. Ñoom ñëpp boo ko boolee muy 15 élèves ñu fa newoon. Ñooñu ñëpp transporté nañ leen ci hôpital régional bu Sédhiou. Merci.
Dëkk bi di Lens nekk ca France delloo ndukkal tey jii ci suba Pape Bouba Diop, moom daana fa football, nekkoon it footballkat bu mat fii ci équipe nationale bu Sénégal, génn àdduna dimanche bii ñu génn. Ba tax na kon levée du corps ba amoon ca hôpital bu Lens ci teewaayu nag ay doomu Sénégal yu bëri ak ay kilifa. Ñoom nag delloo nañ ko ndukkal comme ni ngeen ko gisee ci image yi. Moom nag Pape Bouba Diop, ñi ngi xaar néewam ëllëg dina ñëw rek ci vol Air Sénégal International bu 15 heures jotee kon ci AIBD, laata rek ñu koy yóbbu ci Rufisque. Bëgg nañ koo delloo ndukkal fii ci Sénégal laata kon ñu koy jébal borom ci Rufisque. Daañu ci dellusiwaat ci nam gën a yaatoo. Bu doon nag coronavirus bi, ku ne xam ne ni kon moom mbas mi mi ngi yéegaat fii ci Sénégal ginnaaw bi mu wàccee. Tey ji nag lu toll ci 44 doomu aadama am na ne jàngoro ji, ci ñoom 18 ay cas contact lan, 26 di ay cas communautaire. Ba tax na kon waa kër jëwlin ji dénk wér-gu-yaram tey ji sax moom Abdoulaye Diouf Sarr ak naataangoom bu dénk biir réew mi ña ko doon daje kon ca maakaanu jëwlin ji dénk wàllu wér-gu-yaram gi rek xool tolluwaay ak tamit nee say def ba nit ñi respecté geste barrière yi, dàqun sax gën koo tàngal bu dee mbir yi dafa gën a yéeg. Tey ji suba ñu ngi ci doon ànd ak kin dénk SNEIPS di docteur Ousmane Gueye, moom daal dina ñëwaat rek ci tolluwaay ak lan moo tax kon mbir yi duñ ko daal di respecté laata ñu leen di deppal. Abdoulaye Diouf Sarr ci micro suñu naataango ban yebaloon foofu di Modou Fall. Ñu déglu rek docteur Ousmane Gueye bi jiite SNEIPS.
C'est suivre nañ ko ak attention dëmb conseil des ministres, dëgg nañ li mu wax. Ba tax na tey jii léegi nii dañu war a daje ak suñu jëwriñ ministre Abdoulaye Diouf Sarr bi ñu convoqué ne nañ ñëw toog waxtaan ak moom, te buñ àggee dinañ ko jëbbal vraiment liggéey yu bees yi, mesures yu bees yi ñu war a jël ak action yu bees yi ñu war a def, parce que ñun xaaruñu ba président oote sax, mais boobu ba léegi ñu ngi ciy xalaat. Comme ni ñu ko waxee rek, suñu doxalin noonu la depuis départ. Saa yu mbas mi wane beneen xarkat kanam rek, ñun tam ñu wane beneen stratégie. Sénégal wane woon na njàmbarte ba tax na vraiment mbas mi dellu woon gannaaw bu baax a baax suñu réew. Mais tey jii ñëpp gis nañu kenn tàkkatul masque, nuyoo sax ak joxe loxo sax commencé waat na. Donc ñiy ñaan sénégalais yi ñu bañ a delluwaat ci loolu. Vaccin bi ñu ngi koy tudd fu ne, nii ñaa ngi def ay recherche. Sénégal tam mu ngi ci comité boo xam ne pour acquisition vaccin en Afrique. Et tey jii bu ñu demee bañ ne vaccin bi taxaw na ba Organisation mondiale de la santé ne baax na pour réew yi yëpp, ah gën ca gudd Buñ nee 3 weer yi ci 2021 te ne Sénégal tam dina am vaccin pour vacciner askan gi.
Bu ñëpp meloon ni waa Ndar, xëy na jàngoro ji du yéeg, ndax foofu jàpp na ni kon nit ñi ña ngay respecté li naan geste barrière yi, bokk na ci takk masque yi. Police it ña ngi ciy def liggéey bu am solo, ku ko jëfewut sax ñu daal di lay yóbbu rek, jël ay daan tegloo ko ngir respecté arrêté bi ministère de l'Intérieur signé woon ci wàllu woowu. Ñu ànd ceeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Jamono jile dafa mel na dafa tàmbaliwaat, kaa yi gën a yokku ci diwaanu Ndar Géej. Askan wi benn ak saafara dong lañ ci gis, mooy sol seeni masque, waaye tamit respecté lépp lu jëm ci wàllu mesure barrière.
Ñëppay takk masque, parce que man gis nga sama oto, sama boîte à gants ma si def masque. Xale yi tamit bu ñuy jàngi, ku nekk dama lay jox sa benn masque nga yóbbaale ko.
Génn ba léegi mi ngi fi, ku si nekk yaa ngi jël say précautions di sol say masque. Loolay wane ni Ndar dëkk la bi nga xam ne au moins l'exemple est là et à suivre. Seulement nag y a certaines ñu am na ñi nga xam ne duñ ko sol, mais xëy na peut-être càggante la wala dañu yorul masque.
Mu mel na police liggéey bu am solo la ci def. Démb 24 ci doomu aadama lañ ci jàpp. Diwaan bi doomu Ndar yi rafetlu liggéey bi nga xamante ni police mi ngi koy def. Ñi ci bare si ñoom sax gis ni liggéey bën ci amal moo tax askan wi respecté solu masque yi.
Vraiment, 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 il joue un rôle extraordinaire. Vraiment, moo tax léegi même ku sol masque sax da ngay gaaw yàkkamti dem jëndi masque ñoo taxaw. Waaw, et puis ñu ngi sensibiliser aussi nit ñi à ce que ñu bañ a relâché wu, ñu bañ a relâché wu.
Jamono jii nga xamante ni école ubbi na, tax na ñu gën a ñaax askan wi ngir solu masque yi ñu gën ko fonk.
Feebar bi mu ngi toll, mu ngi commencé waat di yéegaat. Nañu ñuy def attention parce que feebar bi demagul. Donc nañu moytu xale yi bu ñuy jàngi ngeen takkal leen masque, bu ñibbisee si kër gi nañu raxasu sangu ba set balaa ñu leen di jox lekk wala dara.
Même léegi dans les services régionaux boo fi dugg da ngay gis ni ña fa nekk ñëpp dañuy sol ay masques pour au moins se protéger, xam ni quand même feebar baa ngi fi ba léegi demagul.
Ndar ñay sol masque bare na, naam sax am na ñoo xamante ni ba léegi force ñu xëpp leen ngir ñu mën a daal di làmboog lu ni mel. Waaye ñi nga xamante ni daje nañu ak ñoom, la ñuy ñaan mooy ñëpp di ko mën a def ngir feebar bi bañ a dugg ci gox bi.
Ca jamono jooju, kuréelu mbootaayu xeet yi mi ngay dajale lu toll ci 140 njiitu réew ci àdduna ngir rek ñu waxtaanee ne say def ba boole seen doole xeex jàngoro jooju di mbas mi. Bokk na ci vaccin bi bu ñëwee, ñàkk boobu ne say def ba réew mu nekk mën cee jot. Ki ko jiite kon di Antonio Guterres mi jiite Nations Unies, ngir rek jaarale ko ci xarala yu bees yi mbas mee tax kon ñoom mënuñoo daje. Fatou Kiné Dem.
Bi nag mbootaay xeet yi liñ ci jublu dëgg mooy fexe rek ba séddale bi jëm ci ñàkk yi xeex mbas mi bañ a am xàjj ak seen. Ci jamono jooju, Russie ak États-Unis ñoom ña ngay wax ni du yàgg daanu door ñàkk yi ci seeni réew. Mbootaay xeet yi la mu wax it leer naññ, amul benn koppar bu mu cay dugal. Li mu bëgg rekk mooy ñiy wéy di lànk ñàkk bi ak di ci am xel ñaar, ñu xam ni moom képp moo mën a tax mbas mi jóge ci àdduna bi. Séddale bi tamit nañu bàyyi xel réew yi nga xamante ni dañu toll ci yoonu yokkute. ONG yi amit liggéey bu am solo buñ ca war a def, te muy fexe rek ba nit ñi bañ a am xel ñaar ci ñàkk bi, waaye tamit kàddu yi ñu cay yëkkati te du noonu it ñu mën koo bàyyi, ndax loolu yépp sax dafay gàllankoor njariñ li nga xamante ni ñàkk bi war na koo am. ONG yi nag dafa mel ni sax ñoom seeni kàddu, Emmanuel Capobianco daf ko dëggal, moom mi nekk directeur de la santé bu Mouvement international de la Croix-Rouge et du Croissant Rouge, mi xamle ni tey ay réew yu baree bari dañu dellu gannaaw ci ñàkk bu yees bii, te ñoom lañu bëgg mooy xam-xam bi nga xamante ni am nañu ko ñu séddoo ko. Su ko defee kenn bañ a waxati ni ñàkk bi baaxul, nañu xam ni lu efficace la. Média yi tamit ñu leen di woo ci xeex bi nga xamante ni jëm na ci fexe ba àdduna bi nangu ñàkk yi.
Wàllu wér-gu-yaram tey jii nag la àdduna wërngal këpp jagleel ñiy dunde wàllu laago. Ñoom nag ñu ngi koy màggal fu nekk fii ci Sénégal. Ca Kolda ñoom liñ bëgg moom mooy ñu boole leen ci financement yi, rawatina DER ni mu koy defee ñëpp rek, ndax ñoom it ñu gis seen bopp, ndax war nañoo liggéey. Loolu nag ñu ngi ko wax rek bi ni màggal bis bi ca Kolda. Boubacar Keita moom mooy seen porte-parole, ñu déglu ko ci sunu micro sunu correspondant Abdoulaye Diallo.
Subvention handicapé yi, subvention bi état bi 300 000 francs la jox handicapé pour toute une année, 300 000 francs pour le département et de Kolda et de Yoro Foulah et de Vélingara. Lan la mën a faj? Ku yore centre bu mel nii, di fay ay femmes de ménage, di fay électricité, di fay courant, di fay ndox. En matière d'emploi, état buy recruter 15 % sont décrétés pour les personnes handicapées, mais malheureusement, au niveau de la fonction publique locale, depuis que le régime Macky Sall bi ñëw fii, ils n'ont pas recruté une personne handicapée dans le cadre de la Fédération des organisations de personnes handicapées. Même une personne, on n'a pas fait de recrutement. Et ça, c'est aberrant. Ci wàllu carte d'égalité de chance yi, à part Dakar, Kolda moo gën a déposé. Malheureusement, amuñu ay bourses de sécurité familiale, parce que am nañu lu ëpp 4000 cartes d'égalité de chance. C'est un paradoxe. Amuñu lu ëpp 300 boursiers ci biir région de Kolda bi yëpp. Logements sociaux yi, maire bu suufi de séddale ay terrain, ñu jox ñu benn maison amul.
Lii it bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, muy yuuxu wàllu bi nga xamante ne ñiy liggéey ci Sonacos ñi ngi koy liggéey. Ñoom nag liñ jàpp mooy ban commencé campagne bi ba léegi, daanaka doomab gerte nit ñi indiwoon ko ci kër googu di Sonacos. Ñi ñëpp dañoo préféré dem ci chinois yi ak ñeneen ñiy jënd googu gerte. Ba tax na kon ñoom syndicalistes yooyu jàpp ni état bi ci boppam moom moo bëgg a saboter campagne bi, rawatina xeex lii di entreprise locale rey ko. Démb nag lañ doon daje fële ca Bambey, rawatina Sonacos ba nekk ca Diourbel. Ñu ànd ceek Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Doxub nemmeeku bu nu amal ci biir réew mi lañu gis ne gerte gi de boo moytul du ñëw ci Sonacos, usines yi nga xamante ni moom la am ci réew mi yépp. Syndicat bi nga xam ne moom moo ëmb liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci corps gras yi ñeel ni Sonacos di ko ñaawlu. Ci Mbay Njaay kenn la ci ñoom.
Jaaxle parce que li nga xam ne annoncé nañ ko ci gerte ren lépp, prix ñi nga xam ne effort biñ ci def yëpp pour yokk ko, loo xam ne yokk boo xam ne musula am, ñu def ko. Te loolu li ñun li ñu gis fi mu jëm nii moo gën a yées daaw bi ñu doon wax, ren moo ko ëpp.
Di situation boo xam ne ni nag buñ ko bàyyee mu wéy dina indi jafe-jafe yu bëri ci usines yi, la syndicat bi xamle.
Moo war a nag sonné récréation bi. Xam nga lan mooy sonné récréation bi? Ñi ko wër ñëpp, ku ci nekk yaa ngi constituer budget de guerre pour looy faloo ëllëg, di joxe ay autorisation ñuy exporter gerte gi, di joxe ay licence de pêche à tout azimut. Xale yi amatuñu liggéey. On ne peut pas, kenn mënu ko loolu am réew offrir lenn rek ci liggéey, dawal Jakarta wala marchand ambulant.
Loolu yi tax liggéeykat Sonacos yi ne nguur gi ak ñépp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci filière bi nanu fexe sàmmonte kàddu yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko.
État bi, effort yi mu fournir, yi mu def yëpp pour jëlaat Sonacos ci loxoy Abba Jaber, li mu ci def ci alal pour mun a fay ci redresser Sonacos, parce que dafa daanoo ndax ay bor, fay loolu lépp ba Sonacos fi mu ne nii mun a liggéey, porte économie wu réew mi. Donc buñ ko mënul jàppale moom mu yanu li mu war a yanu ci ay liggéeykat, ci ay impôt, ci politique bi nga xam ne mooy politique économique réew mi, ñun dañu xamul état bi lan la.
Buñ ko deful nag, bu semaine bi jeexee dinañ gën a teengal xeex bi ak li nga xamante ni moom la ñuy wooye bradage des ressources ak yàq industrie locale bi nga xam ne moom la ñuy tuumaal nguur gi.
Tourisme it, ku ne xam na ni mbas mi tax na rek boobu secteur am ay jafe-jafe, taxul kilifa yi daal di bàyyi seen loxo. Fële nag ca Palmarin, formé nañ fa ay acteurs yu nekk ci boobee wàllu, seen ab lim toll ci 156. Su ko defee kon ñu gën a am taxawaay bu am solo, ñoŋal boobee secteur du tourisme ak destination Sénégal it ñu jaay ko. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Formation bi nag, liñ ci namm mooy fexe ba ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu tourisme ci commune bu Palmarin gën a am xam-xam boo xam ni mën nañ ci teral seen ay clients ni mu waree. Commune bu Palmarin nag, ñu ne dafa nekk ci ay réceptifs hôteliers bëri na, moo tax nag daanaka lu tolloog une semaine dooleel nañ ko xam-xam ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci secteur bi ba pare.
Fekk nañ fi acteurs yoo xam ne am na ñenn ñoo xam ne xëy na mosuñ woon a am formation te ñu ngi daan liggéey si hôtel yi, te loolu gan yi ñëw ñoo ko mën a si, mais ñu moom moo tax ñu teew fii ñëw tàggat si leen, def fi nag giiri fan nekk ak ñoom, former fi ay cuisiniers, ay pâtissiers, ay serveurs ak ay guides touristes. Bu ñu waxee tourisme de qualité, d'abord mu ngi tàmbalee si muy service bu am qualité.
Commune bu Palmarin nag, la fa am ci ay potentialité jëm ci wàllu touristique bëri na loolu. Formation bi nga xam ne moom la ñu defal acteurs yi dana tax ba ñu gën a mën a jaay destination boobule.
Te lii dinañ mun a ubbil bu baax a baax suñu site bi. Potentiel bu bëree bëri lañ fi am. Xam nga, touriste bu ñëwee dañuy xool li nga xamante ne moo entouré dëkk bi, muy géej gi, muy àll bi nga xamante ne foofu la guide di yóbbu touriste yi.
Di leen di découvrir li fi ne.
Session de formation yu ni mel nag, ñu ni daanaka def nañ ko ci pôle touristique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen gox yi nekkee ci Sénégal. 700 acteur daanaka jot nañoo jot ci formation bu ni mel.
Pôle touristique yi daanaka mun naa wax dajal nañ ko. Daanaka lim bi mun nañ ne muy tollu si daa 700 nit yoo xam ne daanaka mun nañ ne formé nañ leen. Waaye nag du ñu yem si loolu, ndaxte bu ñu toogee ba giir dañuy dellu si waat ñëw xool lañ la formé woon, noo ko defee, noo ko jëriñoo.
Moom Moussa Thior nga xam ne nag moom mooy directeur bu École nationale de formation hôtelière et touristique, di ñaax Sénégalais yi ñuy gën di def tourisme ci biir réew mi. Loolu nag la jàpp ni moo mën a suqali secteur bi bu baax a baax.
Ci Ndakaaru dem ca Grand Médine, ab quartier la buñ sos ci année 1950 yi. Taxul nag boobee quartier am yokkute, jafe-jafe rek lañ fa nemmeeku, rawatina agression yeeg jafe-jafe ci wàllu assainissement ak wér-gu-yaram. Ba tax na kon kilifa yi di woote wàllu ci autorité réew mi, su ko defee kon ñu daal di rek indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne Grand Médine mi ngi koy dund. Maimouna Ndiaye, Cheikh Veyao.
Fii ci Grand Médine, gox bi nag mi ngi féete diggante Grand Yoff, Yoff ak Cambérène. Bu njëkkoon mi ngi tuddoon Salamara, di wuyoo turu délégué de quartier ba fa njëkkoon.
1963 dañu nekkoon Baye Gaynde, suñu waajur jënd terrain bi, ñu toxu si 1963. Bi ñu demee ba 69 boobu, bu ñu fiy ñëw, ñu ngi ñëwee ci turu le vieux Salamar, moo jëkk a nekk délégué de quartier Grand Médine. Ñu jógee Baye Gaynde ñëw fii en 69 nag la ñu changé nom bi, def ko Grand Médine.
Ci atum 1992 ba léegi amagum nañu ñetti déguerpissement ñoo xam ni dañ leen a toxal, mu xam ay kër la wala sax ñi fi samp ay bërëbu liggéeykaay. Fi mu toll nii seeni jafe-jafe bokk na ci mbedd yu xat yi.
Dëkkuwaay bi, suñuy wéjur bu ñu ko jënd, bu ñu jëndee terrain bi, fay ñu woon un géomètre agréé pour mu daggal ñu suñuy parcelle, génne ñu ay mbedd yu yaatu, parce que ñu nekkoon ci coopérative bi moo ëpp terrain bi. Moo tax ñu réduire ko, def ko 15 sur 10. Ci dans la logique, kër bu nekk dafa war a nekk 20 sur 15. Mais nag comme ñu bokkoon ci coopérative bi, bu ko defee ñooñu du ñu am kër quoi. Loolu moo tax ñu réduire ko, def ko 15 sur 10.
Ña yeewoo Grand Médine, lu ci bari li ñuy joytu bokk na ci ñàkk assainissement bu baax di leen jural ay loraange.
Ndox mi day wal di ñëw, du doon loo xam ne dafa mais ndox mi partout dafa nekk point bas boo xam ne ndox mi fa lay jubal, fu mu tawee fa lay jubal wàcc si.
Nit ñi ay fosse la ñuy gas si mbedd bi. Am na mbedd yoo xam dafa xat, du sa fosse feesee da ngay obligé gas si mbedd bi vider ko fa, parce que oto yi di vider xajuñu fa.
Ci biir jafe-jafe yooyu ñu mën cee lim ndaw yi nga xam ni fi mu toll nii dañoo jël yoon wu bon, mu metti loolu seeni waajur.
Li ñu ko gën a yóbbee rek mooy xale yi nekk si koñ yi di jaay yooyu ñu tuddee yamba. Ñooñ vraiment dañoo pousser suñu xale yi, suñuy rakk yi, suñuy doom yu bari yoo xam ne ñoo ngi doon liggéey sax, da ngay dañuy bàyyi nekk si métier bu yomb boobu. Te loolu rek vraiment, xam nga xale rek suñ tuxee ba nekk seen affaire, parfois mën nañu def yenn agression yoo xam ne du loolu. Ak quinze yi jógee nekkoon côté terrain ba.
Bi ñu sumbee liggéey yi jëm ci BRT bi ba léegi nag, 72 kër jot nañ leen a toxal. Loolu mooy yóbbu limu kër yi ci 956. Grand Médine bi nga xam ni ñu ngi ko sos ci bi ñu génnee ci indépendance yi, fi mu toll nii li ñuy laaj rekk mooy seen gox bi ñu gën koo taaral.
Ci taar boobu ak kaaraange gi, may mun a caméra de surveillance xëy na dina nekk ngëneel ngir xeex rek loolu di ñaawteef ya. Yooyee caméra nag, waa ADE commencé nañ ko samp ci réew mi, rawatina ca Géejawaay. Lu toll kon ci 46 ci caméra samp nañ ko fa, boole ci tamit ay connexion yoo xamante ni gone yi danañ mën a am internet. Bëgg nañ ko yaatal fii ci réew mi, su ko defee kon ñu yamale ñëpp ci wàllu internet. Habib Faye, Modou Diop.
Ci diwaanu Géejawaay ñi ibbil ko askan wi. Lii ay barab la yoo xamante nit ndaw ñi dees nañ fi gën a mën a toog ngir mën a connecté wu ci l'internet. Aliou Diop mu ne ba mu ibbee ba léegi dina fi ñëw di toog ngir connecté wu, xam lu xew ci dëkk bi. Waaye la ko ci gën a jaaxal rek moo di mbir mi dafa xaw a yéex.
Am yenn waxtaan yoo xamante ni des fois dañ koy def par via internet, mu doon loo xamante ni, waaye nag suñu li ñu bëgg rek mooy peut-être ñu yokk augmenter puissance, maanaam débit bi dafa xaw a faible, ndax boo soree fii rek, boo déplacé wu fii rek, dafa dootul ñëwati te.
Smart Sénégal benn projet la bu Agence de l'informatique de l'État yor. Médina Gounass yàkkamte see jot seen wàll. Ñoom benn commune lañ ci juróom yi nekk fii ci diwaanu Géejawaay, ndax itam bëgg nañ seen ndaw yi ñu am li ni mel.
Am nañ ne Gounass soxla na ko. Bu fekkee ne lu jëm ci espace la, am nañu espace yoo xam ne mën nañ fa tabax yu mel nii.
Bu fekkee tamit internet bi la, vraiment Gounass bokk na ci dëkk yu nga xam ne seen connexion dafa ndaw.
Dañu xaatim ab déggoo ci diggante ADIE ak ñi nga xamante nit ñoo di bokk moomeel yi ngir seen liggéey gën a mën a yomb.
Donc tey caméra yu bëri tey boo xoolee ci biir Guédiawaye di nga ko seen fu nekk. Loolu nag def nañu ko ci ndigalu président Macky Sall pour mën a permettre vraiment Guédiawaye lépp luy sécurisation ñu mun ko am ci biir département bi.
Ndey ji réew bokk moomeel bu Géejawaay sax moom di woo ay ñoñom ngir rek ñu jël lii def ko seen mbir bopp ci kaw bu ñu doonee benn.
Travailler ensemble aux côtés de l'ADIE pour faire en sorte que ce bijou qui nous est offert et qui est offert aux populations juvéniles notamment, donc à assurer le service d'entretien.
Gannaaw ba mu jaaree ca l'école yi, ADIE door na lii di projet mi, loole yépp ngir gën a mën a yokk kaaraangeeg askan wi, waaye itam xeex la nga xamante ne moo di enclavement numérique. Lu toll ci 46 ci ay caméra la ñu samp ci département bu Guédiawaye.
Jërëjëf Habib. Xibaaru bitim réew yi ca France démb léegi ñoom it ñi ngi jooy kii di Valéry Giscard d'Estaing, nekkoon fa seen njiitum réew ci année 1970 yi. Ba tax na kon rek ñëpp ñi ngi koy delloo ndukkal foofa ca France. Moom nag mi ngi génn àdduna ci 94eelu atam. Mbas mi moom moo ko daan. Ñu ànd ceek Fatou Kiné Dem.
Jiitu réew bu France ci atub 1974 jàpp 1981, Valéry Giscard d'Estaing mu nekkoon nit njiitu réew bu gën a ndaw bu ñu fal ci jamono jooju ca France. Génnam bu mu mujjee def ci kanamu askan wi, 30 fan la woon ci weeru septembre atum 2019 bi président Jacques Chirac faatoo. Ci fàttali, Jacques Chirac moomu sax nekkoon na jëwrinam bu njëkk ci atub 1974 jàpp 1976. Ñu entré ko hôpital ay yooni yoon ndax ay jafe-jafe ci wàllu xol. Bi confinement bi tàmbalee ba tey ndax jàngoro yi mbas mi, ma nga woon ca kërub campagne am ba nekk ca Autun. Démb 2 fan ci weeru décembre ci la doon màggal 94 atam. Moom mii faatu nag, mu def liggéey bu am solo ci diggante France ak Afrique, ndax marqué na rek li nga xamante ni moom mooy taarixu jëflante bi. Waaye dañu gis ni mujjantal gi bëggoon na jox lool gëdd politique bi nga xamante ne France cërale na ko Afrique, waaye ay jafe-jafe la mujjee ndax ay mbir yoo xamante ni ñu ngi ko doon wax ca moom moomee, bëggam ci dajalem or ak diamant, waaye tamit na mu daan jëflante. Loolee demoon na ba mujj wàññi doole ja mu amoon ci Afrique, mu indiloon ko sax ay jafe-jafe ci 7 atam yi nga xamante ne toog na ko ca bopp France. Valéry Giscard d'Estaing, jàngoroy mbas mi moo ko yóbbu.
Jërëjëf Fatou Kiné. Li gën a fës yéen kay mbokk yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Kundobin, jërë ngeen jëf. Kundobin sànq sa maam da ngay moytu lu ñuul. Soleil national xëy ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ngir di moytu beneen wàgg coronavirus ci réew mi moo waral kilifa yu réew mi bëgg a delluwaat ci misir yi, taaral ko, taxaw ci waggar ci ba ñëpp di ko jëfe. Kilifa réew mi di Macky Sall moo ko santaane démb ca ndajam conseil des ministres. Centre de traitement épidémie yi ci région yi danañ leen activé waat. Sa arrêté bi ñu jëloon 10 fan ci weeru sulet 2020 te mu jëmoon ci jëlooni matuwaay ngir moytu lu lawal mbas mi, arrêté boobee danañu ko wéyal ba déwén, maanaam dafay wéy ba ci weeru janvier gi ñu jëm. Watay transport en commun it, yéenekaay bi nee nañu santaane nañu ci ak surveillance gu mat sëkk. Le Quotidien xëy ci xëtamu njëkk photo bu Macky Sall maskaw boole ko kit di beesi loxom. Journal bi bindal ñu ci xëtamu njëkk ne cas coronavirus yi ak ni ñu tàmbalee bari ci réew mi tax na ba njiit réew mi delluwaat ca masque ya. Santaane na it ñu gën a dooleel pexe yi ñu teg ngir jàmmallo ak wopp si. Journal Quotidien dem ci ba di ñu fàttali ne démb rek dégg nañu ci réew mi 60 doomi aadama ak 6 yu corona ci réew mi, dégg ci it kenn ku ci ñàkk bakkanam. Ñàkk yi ñuy lijjanti ci àdduna bi ngir fàggoo ko Covid 19 bi, Le Quotidien nee nañu suñu réew di Sénégal mi ngi seen tubosam ci weeru mars 2021. La si ne kay xamal ñu ne yeneen mesures yu yees le président Macky Sall di sàkku ngir ñu teel a dakkal cas coronavirus yi tàmbaliwaat di wunniwaat ci réew mi. 60 cas ak 6 yi ñu am démb ci réew mi, journal bi nee nañu dafa tàmbalee jur ak jaaxle ci askan wi. L'Observateur nañu li nar a amaat ci réew mi ci wopp si di coronavirus bi, loxob état bi génn ci, mu njëkk a seleng lu ci yëf yi, moo waral bàyyeeko ak bàyyiliko gi ci askan wi. Li ci président de la République Macky Sall wax démb ca ndajem conseil des ministres ak la mu ca santaane, yéenekaay bi nee nañu doy na sëkk firnde ci ne état bi mu njëkk a teggi tànkam.
Ci xeexum coronavirus bi, L'Observateur gisit ne président dafa yeex a yëngu. Lu yëngu lu ne, lu ko yëngala ko ëpp doole. Yëral xët mu njëkku Libération. Àllarba ju ñuul kukk, journal bi nee nañu moom la ñu dund ci réew mi ndax i accident ak i bakkan yu bari yu des ci tali bi. Nemmeeku nañu juróom-ñaari nit yu faatu ci ñetti accident yu am ci diggante Linguère, Matam, Ndakaaru ak kat yu jigéen. Ñoom ñaar ñëpp dañu doon soog a pare seen formation ba waroon a dem jàngale ji. Ca Sandaga it am na fa benn camion bu amutooni frein moo fa saaraan, rey fa benn nit, yàq lu bari ca marché ba. Ca Tëngéej it, journal bi nee nañu tuuti konoon ab camion def fa jëye ju rëy, ne camion bi dafa amutooni frein, saaraan dugg ca l'école ba ba teere ji ci benn classe. Vox Populi mel ne ku naan ñu guddi yu ñu toll, camion yi ñoo raw malaakal mawti ci réew mi, ñoo ngi rey rekk di dem. Ne am na benn camion bu mbëkkante ak woto particulier ci diggante Linguère ak Matam ba juróomi nit faatu ca, ñaar ca ñoom ay jàngalekat yu jigéen la ñu woon. Am na it ku benn camion faat démb ci avenue Lamine Gueye. Amit seen nas ndaw ca Mbooro soo xam ne dafa bootoon doomam di dem, ab camion fel ko. Ca kër mbir ndawit am na genn gone gu góor gu fa ab camion fel. Vox Populi teg ci tegal ñu ci xëta mu njëkk photo Aïssatou Ndiaye ak Ngone Gueye, di ñaari jàngalekat yi ñàkk seen bakkan ci accident bi am démb ci yoonu Matam Linguère. Yoon yépp nga wutali ci Serigne Modou Kara. Anki dina kay moo ko bind ci xëta mu njëkk. Coowal daara de redressement yi ñu Serigne Modou Kara moo ko moom, ñi ci jàppoon tollu ci 43 nit. Anki dina kay nee nañu wax nañu ci enquête ba ne li ñu doon def yépp Serigne Modou Kara moo leen ko sant. Xaalis bi ñu doon amee ca centre de redressement yi sax, Serigne bi la ñu ko daan jox. Centre de redressement ba ci Géejawaay, wax nañu ne ba ñu ko sosee ak léegi mat na 14 at. Source wa nañu problème yaa ngay door nag. Li yéene kay bi bind ci xëta mu njëkk moo di yëf yi mi ngi gën di compliqué, ne 43 nit yi ñu jàppoon ci yëf yi jotoon nañ leen a defeere démb, waaye li ñu naan retour de parquet la ñu am. Li procureur bi wax ci dossier bi ba tax mu nar a dem instruction, Source mi ngi ñu koy yeggee ci page 3 ba wax ñu it ne ci waxtu yi di ñëw dinañu tànn juge bi war a lijjanti yëf yi. L'Observateur nañu am na beneen pression bu ñëw gàlleeti ci justice réew mi. Ñiy xeex àq ak yelleefu doomu aadama di droit de l'homme yi ñëw jóg yëkkati seen kàddu di sàkku ci justice bi ñu wax ci lii ñu naan Kara sécurité jëla ko ci dëkk bi. Dëkk bi di Ndindi, askanoo fa nekk, L'Observateur nee nañu mer nañu ba futt. Ubbil yéenekaay bi, li leen metti ba def leen ñëggi-ñëggi xol. Matar Si la mi amee seen kàddu mi ngi koy wax ci biir L'Observateur. Yoon wi dox ci diggante chef-lieu d'arrondissement ak commune bu Ndindi toll ci 20 kilomètre ak 5 la ñu bëgg ñu defal leen ko goudron. Ab rang-rang moo fa nekk di leen bëgg a rey, di rang-rang bu yàgg boo xam ne nee nañu atum 1970 la ñu ko fa defoon. Boobee ba léegi ku masa falu ci réew mi dem nañu ca yow jooytu la talib Ndindi bi, waaye ay diggee kese, dara du ca topp. Loolee moo waraloon keroog ñu wàccoon ci mbedd yi doon ko ñaawlu ak di ko naqarlu.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yam ak yéen ci xibaar yi. Ñu bàyyi leen ak soxna Merry Beye Diouf ak Modou Ndiaye ci li ci internet bi. Merry Beye, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Chérif.
Luñ ci mën a jàpp tey?
Tey moom dinañ waxtaane lu bëri de, di waxtaane waxi éphéméride, mais tamit dinañ joxe ay astuces, maanaam dinañ jàngal comme toujours internet yi naka la ñuy daal di signaler benn compte Facebook boo xamante ne def usurpation d'identité wala leneen.
Muy ay pexe yoo xamante ne da ngeen ñu koy jàngal, ku am lu la réere ci internet bi nga mën ko jàpp.
Voilà, su ko defee ku ci nekk rek mën si jëriñu.
Kon jërëjëf mbokk yi, ngeen des ak Merry Beye ak Mamadou Ndiaye ci li ci gën a fës ci internet bi. Ñu ñaanal leen jàmm. Xibaar yi dina dellu si ngoon incha Allah ci nam gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.